Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Su ngeen yërëmee ñi leen féete suuf, ñi leen féete kaw yërëm leen. Mu ne mooy malaayika yi. Malaayika yaa ngi nu tiim te lu nu wax Yàlla def ko, ndax bu nu ñaanee Yàlla rek mu nangu. Fexe leen malaaka yi di leen yërëm, di leen ñaanal yërmande, ngeen moytu malaayika yi di leen rëbb te Yàlla. Nit yu yore njaboot, ami soxna, ami doom, xëy na sax fataale ñeneen, nga xëy di seetaan ñu leen di buub di leen sànni ci mbedd pour ñu des ci mbedd mi, mu nekk insécurité boo xam ne kenn mënu ko natt nag. Lu nekk mën fa xew ak say bagage ci biti ak lu mën a xew nag. War na am solution bu am budul génne ay kilifa ak ay jirim ak ay jigéen sànni ci mbedd mi. Am na feneen fu ñu leen mën a taf en attendant ba jëmmi jamono. Bu doon tooñaange dafa am laa wax, su dee ne dañu occupé yëfu jàmbur loo xam ne état moo ko moom, ñu dem ba yëg ne ñii def nañ fi 40 ans wala def nañ fi 20 ans, njaboot nañu fi, war nañ leen a génne, amuñu fu ñu jëm. Balaa ñu leen di génne war nañu wuti même bu doon ay baraak la ñuy daaj sax ñu dugal leen fa te génne leen bâtiment yi. Waaye génne sànni ci mbedd, jigéen ñi di yuuxu di dal, xale yi di yuuxu di dal, góor gu yëngatu police jàpp dóor dugal ci kaso bi. Loolu ak xolu yërmande àndul. Loolu nit ku ànd ak xelam du ko def. Nit ku Yàlla may ngay xalaat ni Yàlla binde, ñemewoo traité bàyyi ma noonu, rawatina ak doomu aadama, rawatina bi nga xamee ne nag dossier bi wax nañ ne sax ñooñu fi ñuy occupé am nañ droit occupé ko, ndax suufu état la bu mu war a jox bépp sénégalais rek ku yelloo rek, te ñoom ñoo fa dëkk, ñoo gën a yell. Ñu demandé ne dañ faa bëgg a dëkk. Seeni kilifa yi leen yilif ci armée bi ñoom ñoo fexe ba nax leen bëgg faa dëkk pour génne leen ñoom. Loolu nag état dong ci mën dara. Sinon bu ñu seetaanee li ñu doon wax ci coowu suuf yi fi xewoon bii passé, mooy dafa mel ni léegi néew doole bàkkaar la, wala néew doole tooñaange la. Léegi boo néewee doole, képp ku am doole rek fu mu la fekk mën na la toxal. Kon barab yooyu ñooñu occupé woon, te ñi ko war a occupé di ay sénégalais comme ñoom, te ëpp ñu leen ci benn àq lu dul ñoo leen ëpp grade, ëpp ñu leen ci benn àq lu dul ñoo leen ëpp alal. Dama ni loolu jaaduwul, loolu président waru ko seetaan. Ñooñu war nañ leen delloowaat ci seeni kër. Te lu ñaaw la nag, te àddina daa gudd tànk. Moytul di toroxal ay doomu adama. Gis nga bare na ñoo xam ne dañu nekkoon ci mission bu mel noonu, bokkoon ci ñu dàq toroxal doomu adama. Wallahi buñ la waxee seen mujj da nga yéemu ci Yàlla, xam ne jaamu Yàlla boo gis ormaalal ba keroog ngay taxali koog moom. Waaye nañu moytu di génne néew ji doole, te léegi dafa yomb Sénégal. Nangu sa tool du dara, nangu sa suuf du dara ci néew ji doole, nangu sa alal du dara ci néew ji doole. Te loolu Yàlla du ko seetaan. Yàlla du seetaan ñuy noot ku néew kattan te amul ku ko dimbali ku dul Yàlla. Te Yàlla buy feyu feyoo mën na bañ a yem ci ki def rek, mën na laawaale mbooleem ñiy seetaan ñépp. Kon famille yooyu nekk ci Wakaam nañu leen delloo ci seeni kër, loolu la yërmande laaj. Ñen ca tëj ca kaso ya nañu leen génne. Nit am na droit laaj lu mu moom, ne fii nu dëkk jaadu na ñun ñu dëkk fi. Kenn gënul yey ki dëkk ci suuf soxla suuf, am keneen ku soxla suuf boobu ak lu mu bare bare milliard, ki dëkk ci suuf si mooy priorité, parce que ñoom ñëpp bëgg, waaye moom moo dëkk ba pare. Bala ñoo génne ki dëkk di dëkkal ku dëkkul, nañ dëkkal kooku. Te sax man li ma gis ndekente suuf sa ñen bëgg a jox am na lu des ci seen wet loo xam ne ñoom sax xaj nañu foofu, xaj nañu foofu. Waaw, te ñoo ñëw bokk ak ñooñu dëkk, waaye xëy na seeni grade moo tolloowul. Xamuloo ne am na ñu am problème boobu ba léegi. Am na ñoo xam ne seen grade moo leen mayul ñoom ñuy dëkk ak ñenn ñu néew doole yi. Ñoom dañ bëgg di dëkk ak yenn nit yoo xam ne dañ leen di jàppee ay nit yu kawe ci li nit ñi gis. Moo tax du ñu dëkk fu suufee, du ñu dëkk ci banlieue, du ñu dëkkal ku néew doole. Da leen di jaral jaay foofu dem dëkki feneen, def affaire u dërëm ak dërëm, juróom ak juróom. Loolu bis boo faatoo ba dugg bàmmeel ngay xam ne dara du ci dëkk. Bis boo faatoo ba dugg bàmmeel ngay xam ne dara du ci dëkk. Ci ngay jaaxle nekke terre plus yeeg titre foncier yeeg bàyyi yi ñuy séparer lii titre foncier lii bàyyi la ay tappale la rek.
Lépp suuf la, benn gënu ci sa morom. Nit ñee ko def pour am ñu ñu teg ci kaw ñii, ñii ne ci kaw suuf ñii. Waaye daal yonent Yàlla Muhammad nee na laa tadxulul jannata xatta taraxamu, ajjana moom du ngeen ci dugg lu dul da ngeen a yërëmante. Yërmande yeggul ci noot nit di nangu suufam. Qaalu ya rasulallah kulluna rahimun. Saxaaba yi ne ko ya rasulallah, ñun ñëpp am nañu yërmande, parce que wax na dëgg, nit ku amul yërmande dara amul. Mais fan la yërmande ji jëm? Parce que ku nekk boo sañoon jàmm rek ngay am, ku nekk boo sañoon sa doom jàmm rek lay am. Qaal innahu laysa bi rahmati ahadikum walakin rahmatul aam, rahmatul aam. Yonent Yàlla Muhammad ne déet, waxuma yërëm gi ngeen yërëm kenn ku ne ci yéen ni mu yërëme boppam ak ni mu yërëme njabootam, waaye yërmande gu daj jaamu Yàlla yépp. Xam nga ne soxna yële ñu téye di dóor di génn ci biti, xale yooyu ñuy dóor di génn ci biti, ñi leen di génne bu doon seen dooma fa nekk duñ ko def, ñi leen di génne bu doon seen jabara fa nekk duñ ko def, parce que ay doomu jàmbur a fa nekk. Yërmandeem ci doomam la yem ak ci jabaram. Nga denc say njaboot, protéger leen, dem di toroxal njabootu jàmbur ci biti. Ordre dong nga tax nag, ordre kese, parce que jox nañ leen ndigal toroxalal ñii nga toroxal leen. Nañu moytu loolu. Loolu léegi lu bare la. Gis naa barki démb benn kuréelu journaliste def benn doxu ñaxtu, dem ba buntu ministère de l'intérieur di ñaxtu, parce que dafa am benn journaliste wala benn caméraman bu ñu dóor. Ñu wane ne policiers yi dañ leen di toroxal ci bu ñu ñëwee di couvrir marche yeeg yenn événement yi. Journalistes yi di ko naqarlu ci ministère de l'intérieur que ne policiers yi nit ñuy toroxalee dafa ëpp. Mu ne leen dinañ ko bàyyi, waaw, dinañ fexe ba yooyu dootul amati. Kon ñoom ci ndigal la ñuy def, parce que loolu ñu doon def bu fekkoon ne nekkul woon ci ndigal dañ leen a war a sanctionner. Dañu bëgg di toroxal doomu aadama, te toroxal nit du ndam, teral nit mooy ndam, mais toroxal nit jafewul, teral nit moo jafe. Nañu góorgóorlu ci ndomba tànk yii leen Yàlla jox ak kàttan gi, ñu fexe teral ci doomu aadama ba bu ëllëgee Yàlla gërëm leen. Moo ëpp solo ñu toroxal ci nit ba bu ëllëgee ñu toroxal leen. Ki la waroon a aar bu demee ba yow boo ko gisee di tiit, loo koy doyeeti? Dindi ko. Bu demee ba police nga gën a ragal ka agresseur, lan nga koy doyeeti? Parce que man dama gëm ne ci bandi yeeg saay-saay yi lañ wala acharné wu, mais du ci gor yi. Yërmande moo nanguwul loolu. Yonent Yàlla Daawud dafa toog rek ñaari malaayika soppeeku nit ñëw na bëxër ñett dugg ci biiram. Te bi muy dugg xalwa bi dafa wax bu ko fa kenn fekk. Moo daan àtte, mooy waaraat, mooy jàngale, mooy def lépp. Mu jékki saay soxla boroomam di defi benn xalwa na bu ko fa kenn fekk. Waaye mu jékki saay rek am ñaar ñu forcé bunt bi dugg. Moom dafa tiit sax ne leen yéen xanaa déggu leen sama santaane ak lan ngeen fiy wut si, man dama soxla sama borom, may leen mu tuuti temps. Ñu ne ko lii urgence la, mënul xaar. Ne ko kii sama frère la, mais maa ngi moom dañu am problème. Mooy moom dafa am 99 gool, maanaam nag bu ndaw wala nga ne gëléem bu ndaw, am na ci 99, 99. Man benn rek laa am. Mi ngi sàmm yëfam, maa ngi sàmm sama yëf. Jéem naa wut 100 ba tàyyi mu të ko ticc. Léegi mu ne moom naa ko jox sama benn bi, ma bañ na duma ko jox. Mu jëfandikoog man ba noot ma, parce que moo ma ëpp doole, ba pare moo ma dàq wax. Fu ñu ànd maag moom rek, bu ma layee mu lay mu yey ma. Ma bëgg nga àtte nu nag. Mu ne ko ah, tooñ na la de. Laqad zalamaka bi su'ali na'jatika ila ni'ajihi. Waaw, mu ne ko tooñ na la nag, le fait que mu yore 99 benn te ko ticc, yow nga yor benn 99 te ticc, mu ne daa jël sa benn bi mottalee téeméeram, loolu jaaduwul. Te loolu daanaka léegi mooy xew. Foo déggee problème rek, boroom alal ju bare la ak ku néew doole. Am nga foo dëkk ba pare, yaa ngi wutaat leneen loo ci dolli, kee di wut fu mu dëkk moom. Loolu mooy histoire bi. Alquran tekki ne wa inna kathiran min alxulafaai la yabghi baaduhum ala baadin. Ne ko nag lii daa mel ni aada la ci doomu aadama yi. Lu gën a bare ci nit ñi, lu gën a bare ci ñi nga xam ne dañoo yore ay société di liggéey ak nit, Ñu bare ci ñoom dañuy noot ñi niy liggéeylu. Yooyu àq nag la ko wax ne wa inna kathiran min alxulafaa'i la yabxi baaduhum ala baadi. Lu bare ci borom barke yi, borom barke lañ leen di tuddee, damay juum rek, waaye barke du alal. Lu bare ci borom alal yi associé ak ñu néew kattan yi, toujours dañu leen di noot, di bew seen kaw. Daan ne illa alladina amanu wa amilu salihat wa qalilum ma hum wa zanna Daawuda annama fatannaahu fastaghfara rabbahu wa xarra rakian wa anab. Mu ne ko lu dul ñi gëm Yàlla nag, ku ragal Yàlla du def loolu, ba pare di rafetal seeni jëf. Mu ne ko ñooñu di ñu def loolu, di jëfe seeni farata ak seeni naafila, mooy wa amilu salihat. Yonent Yàlla Daawuda dafa tiit ba dafa sukk su jootal Yàlla ndax injustice bu mel nii, di ci jéggulu sax moom, le fait que mu yilif dëkk bi, lii di xew ci kanamam, mu tiit ba di ci jéggulu Yàlla. Ba ñu bare dañ jël histoire bi moomale ko yonent Yàlla Daawuda, yaakaar ne moom moo defoon injustice boobu. Non, du moom, waaye moom en tant que kilifa, ay njaboot di noot seeni njaboot ci keppaaram, mu yëg ne nii la Yàlla traité, ba pare indi aaya Alquran, dafa tiit ba moo toog di jéggalul Yàlla. Loolu na ci kilifa yi jànge, tàmbalee ci président de la République, mu yëg ne képp ku ñuy noot ci dëkk bi, moom moo war a nekk bàyyi kooku moom pour xettali néew ji doole yooyu ñuy noot. Kon yal na Yàlla wallu ñooñu ak ñeneen.